ارتجا لربي لم يكن مرتجا.
Cheikh Abdou Lahad, sa maam sëñ Ma Jaxate Xari Jeng, xam naa nga ñëw ci ak ñun rek, maanaam mooy kan, fu mu ganee jamono, ay ak fan la ganee jamono, ak nan fan la jaar ba nag li nga xamante ni moo tax ñëpp di ko fàttaliku nag. Damay faral di wax ni tawfeex moom mënut a paas dajeeg Sëñ Tuubaa jamono nangul ko. Kon Cheikh Abdou Lahad, bisimilah.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Maxtaar. Ah, sëriñ Ma Jaxate Xari Jeng, ñu di ko wax Seex Njaxat Lo, di doomu Abdou Xaadir Buuba Ja, moom Moodu Fatma Sëy, moom Siré. Ah, Seex Njaxat Lo mi ngi ganee jamono Ndaam Got, ci ron waajuram Abdul Xaadir Buuba Ja. Ah, mu yar ko, jàngal ko, jaarale ko fi ñuy jaarale doomi soxna. Waaw, bi mu ko jaarale fi muy jaarale doomi soxna nag, Yàlla dogal waajuram Abdul Xaadir Buuba teel a génn àdduna lool. Suñ maam sëñ Ma Jaxate daa di ñëw toogee jataay ba. Yàlla dogal na nag ba muy toogee jataay ba at yi bariwut, ndax booba manqué woon na 20 at. Waaw, Yàlla dogal barke ba bari woon fa lool lool. Ndax lépp dañ ko doon woon ci ma bàyyam Abdou Xaadir Buuba. Sëñ Ma Jaxate lépp rek bari ci moom, wër ko ci côté yëpp. Lu jiitu loola nag, sëñ Abdou Xaadir Buuba jaarale woon na ko fi ñu jaarale doomi soxna yi, jàngal na ko, yar na ko, boole kooku rakkam wala magam, muy Cheikh Morlo. Cheikh Morlo nag bu ñu ko waxee, waaw, dañ naan Cheikh Morlo Ale Sali.
Ale Sali.
Gaydel.
Gaydel, waaw.
Kon Cheikh Morlo ak sëñ Ma Jaxate ñoo bokk lépp, bàyyam la, comme ni Abdou Xaadir Buuba nekkee waajuram. Mu nekkoon ab sëriñam. Ah, daan ko tarbiya, di ko jaarale fu bare ba, ndax Ma Jaxate teeloon naa moom xeeñcu lu baax, teeloon na koo bëgg, teeloon naa jóge jëm ca. Ndax it booba ku ne xam na ne Sénégal démb ni mu bindoo woon, yu bari amoon na fi, yu bari xewoon na fi. Waaye moom teewut amoon na lu ko ñor ca jamono jooja. Xëy na nag ma nga doon dox ca façon côté booba, ngir booba jamono ko laajoon. Ci aar boppam, préparé njabootam, fegu ba mën a liggéey di teddew ñaqam, ngir mën a sàmm ndono liñ ko bàyyee. Ndax ndono lu rëy lañ ko bàyyee. Ndax ndono weesuwul ñu ne kat Siré Xuja Kumba, Abdou Khadir Buuba, Modou Fatma Sëy.
Siré Xuja Kumba.
Waaw.
Ma Jaxate Xari.
Ma Jaxate Xari Jeng. Kooku kon vraiment lim doon lu bari la. Ndax day doomi mag. Day doomi mag, ñu bàyyi ko ay bagages yu baree bari. Mu donn ko. Ah, di ci doxal nag ba sëriñ bu mag bi feeñ jamono. Sëriñ bu mag bi nag, avant muy feeñ, Seex Morlo mi nga xamee ne moom la jébbul woon, nekkoon ab xaadir, te ko teeloon a déey ne ko kat sëriñ boobu nga xamee ne moo dem ci géej gi, bis bu ñibbisee, bu la fa kenn jiitu, say mbir ci moom la nekk. Sëñ Ma Jaxate teel koo dégg. Man nag ne ko nag man du ma fi fekk, ndax man àgg naa foo xamee nit kenn du ma yilif. Te man te bu del see bu fekkee dana ma yilif.
Ko waxoon loolu Cheikh Mor?
Cheikh Mor Lo.
Moom Ala Sali, moom Cey ndaam.
Moom Gaydel. Ku mag a mag la.
Macha Allah.
Ndaam magi ndaam koo ci waxtaane rek, sëñ Maxtaar.
Ndeysaan.
Dana doy am ngont.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, ñëpp a fees del. Waaw, ba mu dégg ndéy la nag, ba Yàlla dogalee sëñ bu mag bi ñibbisi ca tukki ba. Waaw, mu dee teel a dégg ndéy la, daal di dem nag dajeeg moom jébbul ji. Ñii nag jébbul bi wuti am na ci. Ñii nee na Ceyeen la, ñii ne sànn la, ñii ne xomaag la. Waaye li ci gën a wér moom, ñun li ñu gën a jàpp, ñun dañuy jàpp ne rek sànn lay war a doon, ndax yooyu moo jiitu ca sa yëpp. Ma Jaxate teel naa dem ca sëñ bu mag ba, teel ko jébbal boppam. Waaye ginnaaw baat la ca topp ak njabootam, góor ñaak jigéen ña, ñoom ñëpp ñëpp noonu la leen jébbale ah Cheikh yi naa Cheikh Ahmad Bamba. Teel koo nangul it nag. Fépp fu sëñ Bamba mas a nekk, Cheikh Njaxat Lo fekk na ko fa, di ko jox alalam, di ko jox ak njabootam, di ko dénk boppam. Ba nga xamee ne sëñ Bamba mas na koo seede seede su rëy, ndax nee na Cheikh Njaxat Lo du def lu ma yëgut.
Ndeysaan.
Kon loolu lu rëy la. Te noonu la da nekkee nag moom. Ay doomam, ñu góor ñi, ñu jigéen ñi, ñëpp moom la leen jébbal. Ñi ci mat a dem kër fañ nekk moo leen fa yóbbu. Ah, maanaam it doomam ju ñuy wax sëñ Abdou Khadir Lo.
Ma Abdou Khadir.
Maa Abdou Khadir. Bi mu ko koy jébbal, ci yéen la ko fekk. Aw nag la ko booleel wu sëf pepp ba fees, ak 300 dërëmi ngurdu. Loolu la ko jébbale ci yéen. Ña ca topp ñëpp nag, ñëpp xam naa ne sëñ Ndiab bu dikkee dana gën a yaatal, gën ko leeral benn benn. Waaye ñëpp ñëpp rek Noonu la doxeek ñoom ci kanamu Seexuna Cheikh Ahmad Bamba. Waaw, ku teel a dégg sëñ Touba la daal.
Teel a dégg sëñ
Te ba muy dégg sëñ Touba di dem ca moom, daa jekk woon jamono. Lépp tege ci loxoom. Mu am lu baree bari. Waaye mu xëy bàyyi lépp.
Wan lépp ginnaaw.
Wan lépp ginnaaw. Ne moom day dem ca Cheikhina Cheikh Ahmad Bamba. Woo ay soxnaam, dajale leen, ne ku mën a xaar na nga xaar, ku mënta xaar nga dellu ca say njaboot. Jël ay galaajam gas ko suul. Ne def naa ko addiyee ki ma jëm te gisaguma ko. Kon kooku ku amoon yaqin la, waaye ku amoonu doylu la, ku amoonu dëgëru la ci Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba.
Ndeysaan.
Ba teel koo dégg. Sëñ bi nag dañ koy dégg moom. Sëñ bi mën ngaa nekk mbokkam, waaye dégg gi moo am solo.
Moo am solo.
Sëñ bi nag daa teel a dégg Cheikhina Cheikh Ahmad Bamba, teel ko wuy yi lool. Waaw.
Daanale wax nañu sëñ Ma Jaxate ni mu bokkee ndaam ñaari yoon, wax nañu tamit fi mu feeñe, waaye nag ba ñëw nag ci ki nga xamante ni mooy digganteem ak sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëñ Ndaam, bisimilah.
Waaw, jazakumullah xeyran sëñ Maxtaar. Di sant bu baax a baax Cheikh Abdou Lahat ci ubbi googu mu ubbi ak am solo gi ak foofu mu yem. Muy ginnaaw juddu bu rafet boobu nga xamante ni moom la suñ borom sédde Cheikh Njaxat Lo, muy bokkum réew mépp. Yaakaar naa émission bi li ci ëpp buñ jee wax ci ak mbokk moo ci ëpp doole. Waaye yaakaar naa bu fekkonte ne du rafetal gi mu rafetal mbokk gi ak lim fi jëf tamit lu rafet loo xamante ni fu ne mën nañ ko faa waxtaane. Kon yaakaar naa du doon duñ ñëw fii tey di toog di waxtaane ay jëfam. Li ci ëpp solo nag muy fii Cheikh Abdou Lahad daanele, muy ginnaaw ba nga xamante nii Yàlla may na ko lii mu ko may ci àdduna, ci xeeti teraanga ak xeeti àll ak lépp loo xamante ni dana ko ittewoo, ci loo xamante ni dina ko soloo ci wàllu dundam, mu am ko ba desal ci wet gu ne. Mu xëy nag wan ginnaaw loolu lépp nag. Ngir lan? Wuti Yàlla. Waaye wute ko ci kan? Ki nga xamante ni mooy jëwri ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di Abdullahi wa xaadimu rasuli sallallahu alayhi wa sallam, di Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim. Te ba muy demit fekk sëriñ bi dem na ci géej gi ba ñëw, bay mottali ab liggéeyam. Sëñ Njaxat xëy wan ginnaaw alal jam yoroon, wan ginnaaw kër yu rafet yam yoroon, wan ginnaaw ngàlla yam yilifoon, wan leen ci ginnaaw, dëgmal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, wuti gànnaar. Man leen a bàyyi, ndax man ngaa bàyyi weesul maanaam soxna yam mu xamal leen ne kat ku mënta toog muñ man ngaa yeewee ko, ndax man du ma wàññeeku te gisuma ki may wut. Alal jet moon ko ginnaaw. Li nga xamante ne moo doon baax ci jamono jooju ci lu nit di dëgërloo ngir muy kaaraange, muy gàllaaj, yépp ba mu génnee ba ca bitim mu gas lépp suul. Kon dese kan? Muy wakiirloo suñu borom mi nga xam ne moo ko bind, doyloo ko, wuti nag sëriñam. Jamono jooju xam nañ ne dem gànnaar jafe na lool. Bari na ay jànkonte, bari na ay lor yu la mën a fekk ci Biir yoon wi.
yoon wi. Loola sax wala fi naan dem gànnaar maga ca gën a gaaw.
Waaw.
Baa ndaw lu sawar.
Baa Waaw, moom nag booba xëy na at yi eggul fenn, waaye jàpp naa ne boo ko fekkoon ci magit dana dem fekk Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim.
Looloo ko waral.
Waaye fa mu ko fekk daal, lépp lu mu jàppoon bàyyi na ko ngir am lenn rek, muy ngërëmul suñ borom. Ba mu eggeet jébbal sëriñ bi boppam. Mu ko jébbalee boppam it, bàyyi ji day faral di nettali ne barke bi mu amoon tax na ak dëggu gi mu amoon, mu wax sëriñ bi ne ko kat man kat fan yi ma am jëm si ci yow laa am ay fan yoo xamante ni nii wër mosuma woto boor, na bis bu ne Yàlla wërsëgal na ma woto boor laa daan añee di ko reere.
Wata boor ngir gone yi.
Waaw, yàpp boo xamante nii wu bees.
Dañ koo rendi tey.
Waaw, dañ ko rendi tey, jëfandikoo ko tey.
Loolu mooy wata boor.
Loolu la ko Yàlla dimbalee woon. Sëriñ bi neen daa jël kaalaam teg ko ci gim ñam muuñ.
Ci est-ce que
Waaye bañ jógee foofa wax nañ ne fu ko sëñ ma Jaxate fekk, wut na ab gàtt yónnee ko fa mu dal, ne ko boo demee neel ma Jaxate ak ndawalam a ngi noonu moom ñi mu àndal.
Ndeysaan.
Loolu sëñ bi ak jagle goo xamante ni defaloon na ko ci boppam. Sëñ Tuubaa nu ne defaral na ko nit, nu ne dimbalee na ko nit. Loolu saxaloon na ko fa. Wax nañ ne téye na ko fa weer ak 10 fan wala lu topp. Ba mu ko téyee ba muy wàññeekoot, jox na ko ndigal ne ko boo demee dëkk boobee nga nekkoon, na nga ko toxu te sanc beneen dëkk boo xamante ne nii day nekk ci penku dëkk ba, ca garab gu lewet ga, mooy fi ndaam daaru nekk tey, nga xamante ne nii fa la ñuy defee bis biñ koy waral di defal.
Ci wetu Louga.
Wetu Louga, ci côté Louga la. Foofa fa la sëñ ma Jaxate nekk di liggéeyal Serigne Touba. Waaye nag ginnaaw bi mu joxee boppam ba noppi, day koo xamante ni dafa matal charte yi nga xamante ni moom la sëriñ boo xam ne am murid saadix moom lay làmboo, mooy siddiqu fii mahabati cheikh, maanaam dëggu ci bëgg sab sëriñ. Sëñ ma Jaxate ku bëggoon Sëriñ Touba la.
Ndeysaan.
Baay Cheikh Touba day faral di wax ne su mosaan gis ndaw lu jógee ci sëñ Touba, dootu mën a dox, day lafañ, ay tànki day laxasoo.
Ndeysaan.
Loolu xam nañ bëgg googu. Li ñu ciy firndeel mooy ñi ñu fekk ci ak njabootam, njaboot sëñ bi Jaxate, bari na ci ñoo xamante ni bu ñu mosaan dem ci sëriñ bi, moo xam Cheikh Moustapha la wala sëñ Cheikh, dañuy wut ku ñu àndal ne ko boo demee nag ma teqantal li muy wax buñ fa jógee, ndax li muy wax du ma ko mën a xam bu ma toogee ci kanamam. Loolu seet nañ ci yu bëree bëri. Kon loolu ak bëgg gu dëggu la. Su mam tisaalu amrihi xay su warat, dafa dëggoo nit ci lépp lu sëriñ bi digle mu def ko, te du def lu mu yëgul. Sëñ ma Jaxate lépp lu sëñ Tuubaa digle dana ko def, te du def lu mu yëgul. Du taalib boo xamante ni ab sëriñam day dox ba ci yàgg mu dégg ne def na nangam, moo xam ci njaboot gi la, moo xam lu muy taxawal la. Loolu firnde ji ñu ciy joxe mooy soxna Astulo, biñ koy jox Seex sëñ Modou Awa Balla suñuy nopp, wax nañ ne biñ ko waxee sëriñ bi am wax juñ ko ca wax, daf ne xaaral ma laaj ko suñu borom, ndax ma Jaxate du def lu ma yëgul. Bi mu laajee suñu borom, suñu borom xamal ko ne ko kat soxna Astulo mii sëñ Modou Awa Balla la ko suñu borom jox, moom laa ko jox.
Ndeysaan.
Mu génn wax ne Modou Awa Balla, soxna Astulo Modou Awa Balla la ko suñu borom jox. Noonu ma tuddee soxna Astulo nag, njabootam gu jigéen gépp foofu lañ jaar ak sëriñ bi. Ku ci dem fenn ci fekkeem, ci digalam nga ko demee.
Ndeysaan.
Kon ku daan jëfe digal la. Jëfe digal loolu weesuwul li ma jundi léegi ci koo xamante ni da ngaa dëkk ak say mbokk, ngeen bokk benn dëkk, nga jébbal sa bopp sab sëriñ, mun la boo eggee tuxul, bàyyil mbokkee foofa te tuxu, mu def ko. Yilif ni ni mu neexee ca jamono jooju, mu yilif ay ngàll yoo xamante ni xam na nañ leen daan yilife ci jamono jooju.
Ca démb.
Mu ne ko boo demee yeewi leen, mu ñëw yeewi leen. Waaye foofu danañ fi yeewi gi mu leen yeewi, ñu jébbalaat seen bopp sëñ ma Jaxate, danañ fi jàngate jikko ju rafet ju nekk sëñ ma Jaxate.
Ndeysaan.
Koo yilif ca yilif, boo koy koo yilifoon ca Yilif gu mel noona, boo ko nee yaa moom sa bopp, day seet fu mu bay boppam, waaye du la joxaat boppam.
Ca yilifuk démb.
Waaye ñam yeewi dañoo yëkkatiwaat seen bopp jox ko ko, ànd ak moom ba liggéey fa ba am fa lañ fa war a am.
Macha Allah.
Loolu jikko ju rafet mi ngi ñuy fàttali diggante yonte bi ak Sayid bi nga xamante ni ay mbokkam topp si nañ ko ba ñëw ci moom. Mu ne leen da ngeen koy laaj ba xam bu fekkente ne maanaam toog ci man moo ko gënal, fa mu toog. Bu fekkente ne nag maanaam tànn ànd ak yéen, ma ba bàyyi ko mu ànd ak yéen. Sayid tànn ànd ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu la ko may mooy jikko ju rafet. Sëñ ma jax daa bariwul ay jikko ju rafet nekk ci moom.
Macha Allah.
Waaye nag ni ma la waxee léegi, ba tey tarkul ixtiraat du diingat dara loo xamante ni sëñ Tuubaa moo ko def. Ndax sëñ Abdou Xaadir léegi mii nga xamante moom la sëñ Abdou doon wax, bi ñu ko ko jébbalee ca Thiène, sëñ Abdou Xaadir, sëñ Seex naa Cheikh Ahmadou Khadim da koo boolewaat ak sëñ Bay Jaxate.
Sëñ Bay Jaxate.
Waaye ba mu fay dem nag, bi ma ñee ko jaar na ci sëñ Bay Jaxate, ndax Louga la ko fekk. Bi mu agsee leeral ko mbokkam moom mu ko booleel. Mag ñi newoon ci moom nag dañ ko tàmbali di ko dingat ak di ko yedd, ne ko nag ni nga toll ci àdduna, jox sa bopp, jox sa doom ab sëriñ, waxuma la mu téye ko, waaye mu koy boolewaat ak beneen sëriñ, loolu daal moom jàpp nañ ne mënoon naa ñàkk.
Ndeysaan.
Mu leen nag ki ma ko booleel, keneen ku mu ko mën di booleel ak nu mën di mel, man doy na ma, sëñ Tuubaa rek laa jox.
Sëñ Tuubaa rek laa jox.
Kon loolu ñàkk ak tànn la ci sa bopp, ak am looy jëfandikoo ci sa xel wala looy tànnal sa bopp. Kon daal sëñ ma Jaxate noonu la doon dund ak Sëriñ Touba. Liggéeyal ko nag ci wàll yu baree bari, te liggéey ba jaraloon ko lu baree bari. Ndax ndaam daaru laa wax ne moom la ko sancloo. Waaye ginnaaw bi sanc na ay dëkk. Karaaceel gi nga xamante ni waa kër maam Thierno, waa kër sëñ Bass Asuloo ñoo fa nekk. Sëñ ma Jaxate moo sanc Karaaceel.
Muy Karaaceel gi.
Karaaceel gi sëñ ma Jaxate moo ko sanc. Ginnaaw bi la ko jox maam Thierno. Ca Karaaceel wax nañ ne méttiwaay bi egg na ci am na doomam yu fa des. Am na ku ma mag ñi wax ne ku ñu wax Isa ak Adama, ñu bari xamuñu leen, nee nañ fa lañ leen denc ngir tarub dëkk ba ak méttiwaay ba, te teewul da ko doon jànkonte ak moom. Ginnaaw bi gis nga Karaaceel fa mu nekk, mu wàcc ko fa dem côté Mbuur ca Sànjara.
Sànjara.
Ak teen tubaab di fa wut ay tool yoo xamante ne day bay addee jum yut sëñ Tuubaa. Loolu da koo jaral. Daa wan ginnaaw àdduna te li mu wut jaral ko ko.
Ndeysaan.
Tam xam ne lu baax boo ko dee wuti, faaw masaafa bi day sori. Day sori distance ba ngay dox pour am ko day sori. Ñi lay dimbali day néew, say fakastal day bari. Waaye du tee nag boo dee borom jom te dëgg mën ni lii ngay wuti, bala ngaa wàññee ko da nga caa jot. Loolu la doon def.
Ndeysaan.
Liggéeyal sëriñ bi ci pàkk yu baree bari. Damaa xamul mën nañoo continuer développer.
Xam naa li may leeral rek, parce que ci wërsëg bu ko Yàlla joxoon ak li mag ñi ndax naa man gum manoon man boppam, taxoon na am na ngan gu ko maam Thierno Ibra Faty gan si woon. Ci it booba maam Thierno àndul meen moom, mbooloo la àndal. Ca doon nañ seet ku leen mën a attan ci jamono jooju.
Waaw, loolu ba tey mën nañ cee ñëw.
Waaw.
Wax nañ ne ba Cheikh Touba moo ñu ko nettali. Wax nañ ne sëñ Cheikh Khary Dieng. Sëñ Cheikh Khary Dieng moo ànd ak maam Thierno. Ñuy def ab tournée ci goxub Louga boobu. Biñ diisoo, sëñ Cheikh Khary ne ko: fii ci tundu Njàmbur wii rek kenn laa fi gis koo xamante ne mën na laa attan diirub li nga fiy def. Waxtu woo wàccee ci moom, jóge fa doxi tournée, wàccaat ci moom, ba ni ngay ñibbee te doo am benn jafe-jafe, dana la attan. Muy ma Jaxate Khary Dieng loo. Sëñ Cheikh Khary Dieng nee nañ waxtu fajar la fa ñëw.
Bi ko sëñ ma Jaxate séenee muy ñëw, nee nañ daa tërëf.
Ndeysaan.
Mënatut a dox. Nee na njaboot gi ne ah, ku jege sëñ bi de ñëw na tey. Li tax sëñ ma Jaxate mel nii.
Ndeysaan.
Mu xamal ko ne ko nag maam Thierno Ibra Faty moo fii def ab tournée te daa bëggoon fii di ab wàccuwaayam. Moom lañ la doon yëgal si di la jox ndigal. Nee na mu am ci mbégte. Xamal ko ne kon nag boo demee xamal ko ne ko bu fi doon def 2 weer, lépp lu mu soxla dana fi am te du ma jaral génn fi ma nekk.
Te dama jaral dem Louga.
Waaw, du jar dem dugal jënd la, maanaam lépp fàggu na ko ba noppi.
Est-ce que Jekk àdduna la.
Kon loolu ak jekk woon àdduna la. Jekk àdduna ba pare bañ koo faale. Ndax bu fekkoonte ne da koy bàyyi xel wala jekk googu am fu mu ko féete, kon da koy topp waaye du dem ci sëriñ bi. Waaye da ko jekk ba pare wan ko ginnaaw. Tey nag àdduna ñaari yi la yonent bi wax ne moo jariñee nit. Muy xam-xam bu rafet nga koy xamlewaat. Kooko jar naa ñee. Wala alal ju lew ju bari nga koy def ci yoon lislaam.
Ci yoon lislaam.
Ñaar yooyu nag benn ba sëñ ma Jaxate da ko am. Muy alal ju lew ju barkeel ju yaatu. Tam am xolub tab ak yaatu gu mu ko mën a sedd doog jaam ñi. Loolu la sëñ ma Jaxate amoon.
سلمت من.